Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëriñ Tuubaa. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di ñaan sama borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ci barkeb Sëriñ Tuubaa benn seconde buñ fi def rek bu ci dara neen, Yàlla nañu nangul lépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Kon li nga xam ne moom la jongante bi alxuraan bi ñu doon def léegi nii ci ginnaaw, te mu mel ne ñu tolloon ci càppandaw li nga xam ne ñaar ñi nga xam ne ñoo ko séqoon, ñoom ñoo rawoon ca jawla bu njëkk ba, ñaar ña ca jiitu woon ñoom lañ doon boolewaat tey, mel ne bëggoon a tànn kan ci ñoom mooy ki nga xam ne moom la ñuy sargal, donte ñoom ñëpp it dañoo raw, ndax ñoom ñëpp a bokk mokkal alquran, ñoom ñëpp a bokk rafetum njàng lool tabaarakallaahu. Ay wax ne fii fi dëkkub Sëriñ Tuubaa moom, xam naa ne alquran fii mu toll dafay mel ne dëkkub lëg rek, nga xam ne gudd dopp moom jëru fa jaay. Fii mu nekk nii moom defe naa ne alquran moom kenn ku koy wutee di fenn te jëluñu fi munta nekk. Loolu ñu ngi santaat Sëriñ Tuubaa baax a baax, day firndeel nag rek ne alquran kenn moom nga ko du Sëriñ. Loolu moom bis bu set ñu ngi koy gën di firndeel. Te wa satadkuruna ma aqulu lakum, feeki fan ca kanam da ngeen xam ne alquran fii la dëkk. Kon képp kuñ ne yaa jiitu, xanaa daa fekk ne rek buñ dee tànn mënuñoo ñàkk a tànn kenn, waaye ñëpp a tolloo, ñëpp ay jàmbaar lañ. Ñu ngi ñaan sama borom mu sàmm ñëpp te yokk gone yi nga xam ne ñooy mokkal, leen yokk bu baax a baax a baax, ñu gën di bëri ci barkeb sëriñ bi. Ni nga xam ne moom lañ doon doxalee jotaay bi it mooy ki jiite woon ñi doon diglu gone yi mooy sëriñ Bachirou Diop, topp ca Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ndongolu xeebu li topp ci Abul Baraka Mouhamadul Bachiru Fadilu. Nañ ko doon defee mooy ñun ñëpp dañoon diglu waaye di jàppale ay poñ, kenn ku nekk ñoom danañ ko may 100 poñ. Mel na ne lépp loo xam ne ni gone gone def ci njàng nag, muy yàq buñ xam ak buñ xamut, ñaar yooyu moo am, yàq bu feeñ ak bu feeñut. Léegi benn bu ci nekk danañ ci jël ay poñ. Buñ noppee nag dañuy dajale poñ yëpp rek, dajale ko nam toll rek, ñu xool ko jiitu ñu jox ko raw gàddu gi. Mu mel ne ginnaaw ba nga xamee ne noppi nañ nag, bañ dajalee lépp, gis nañ ne ki nga xam ne mooy Sëriñ Mor Talla Wañaan moom 300 poñ, ndax kenn ku nekk ñun dana ko may 100 poñ. Léegi 100 yooyee ca lañuy wàññi, la ñuy wàññi di ko ca wàññi ba mu dese la ko dese. Mel na ne bi ñu xoolee 300 poñ yi mu amoon, rotal nañ ci moom aslëf ba daanaka dese na lu mat 200 poñ ak 63. Lool 200, 300 la woon, ñu cay wàññi di ca wàññi ba mu des 263 ci ay poñ. Kooku sëriñ Mor Talla Wañaan la. Kon tabaarakallaahu jàmbaar la lool. Ki ci topp mooy soxna Ndate Siise, moom it biñ seetee ne 300 point lañ ko mayoon, waaye ñu cay rotal di ca rotal di ca rotal ba mu desee 200 point ak 86. Kon mel na ne moo xaw a jiitu tuut. Loolu nag firiwut ne moo raw, waaye xëy na lépp rek ak tànn la, ni ko suñ menn mbokk doon waxee léegi. Tànn doomu adama moom du ñàkk ne rëq-rëq mën na caa am, ndax nit moom nit rek la, ak mat moom suñu borom subhaanahu wa taala rek moo ko amee. Kon Lépp loo xam ne ni lu ca nekk ci rëq-rëq la, ñu xam ne ci ñun ñi doon tànn la suñu matadi, waaye dañ doon jéem rek. Ginnaaw ba ñu jéemee ba noppi nag, résultat yi lañ ci amee. Kon soxna Ndate Cissé mooy ki nga xam ne moom lañ jort ne moo ëpp la ay poñ, Serigne Mortala topp ca. Kon ñu ngi leen di ndokkeel baax a baax a baax a baax. Yàlla leen sama borom sàmm te defal leen tawfeex ak taysiir ci barkeb Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf. Kon ñu woo suñu ñaari sang yooyu, ñu woo Serigne Mortala, Serigne Mortala Wañaan, mu ñëw jël ab neexalam. Kon ñu boole kook suñu wayjur Serigne Mouhamadou Sy jàng, mu joxal ñu ko am neexalam. Moom it liñ ko jox ci neexal toll na ci 10,000, muy loo xam ne nii xëy na lu muy waajale màggal gi la rek ak di nuñ ko soññe, waaye saa yu ñu weesoo fii rek bu weesoo ko bu soob Sëriñ Tuubaa. Kon ñu woo soxna Ndate Cissé moom it mu ñëw fii fekk ci way juróom Sëriñ Mouhamadou Sy, mu jox comme neexalam moom it. Moom it neexala nañ ci 20,000, mu waajale ko màggal gi. Waaw, bismillah, barkalla. Kon Yàlla la sama borom sàmm yow it te def la ngay mag moo xam ne nii mag moom am barke ngay doon. Tabarakallah, jërë ngeen jëf. Kon ña bokkoon ñëpp it ñu ngi leen di wax jërëjëf. Ñoom ñëpp it kenn ku ci nekk am ngam neexal, dañ ko jox insha allahu. Jërë ngeen jëf. Ñu jàll ci jongante bi ci toppoon, muy jongante al xam-xam bi jëm ci wàllu yoonu murit, muy musabaqa xadimiya bi. Ñu woo Sëriñ Fadilu moom Cheikh Mouhamad Rafaa'i mu leeral nam demee woon. Bismillah.
Asalaamaaleykum, ñu ngi ziyaar ñëpp tey sant bu baax ñi nga xam ne ñoo bokkoon Moussa nag. Ni ñu ko doon doxalee mooy lu jiitu tey daje woon nañ kër Sëriñ Tuuba, lu mat 20 nit bokkoon nañ ci, ñuy wàññi di wàññi ba mu des ñeenti nit. Ñeenti nit ñooñu doonoon sëñ Abdul Ahad Bousso, sëñ Mame Balla Bousso, sëñ Xaadim Ndiaye ak sëñ Cheikh Fall. Ñooñu nag bi ñu leen tàqalee tey, gis nañ ni ñaar ñi nga xam ne ñoo ci jiitu mooy sëñ Xaadim Ndiaye ak Cheikh Fall, waaye Cheikh Fall moom moo jël raw gàddu gi. Niñ gisee ne Chakhafa, niñ gisee ne moom la Xadim bi demee tey nag, dañoo jublu woon a leeralaat lenn ci histoire wu sëriñ bi. Moo tax ñu gën a jublu ci li sëñ bi waxal boppam ak li nga xam ne moom la bindal boppam ci xasiida yi, wala mu bind ko ci Jazaa'u Shakur. Su ko defee ñu woo Xadim Njaay mu ñëw jël am neexalam. Sëriñ Alxaaji Fàllu Kunta moo ko koy jox, mooy jël ñaareel bi place. Moom tamit 10,000 lañ koy jox. Moom it mu waajalee ko màggal gi. Waaw, xam naa. Waaw, bu ko defee Cheikh Fall Bayub Góor Fall, moom mi ngi tudd Cheikh Fall Bayub Góor Bey, noonu la tudd. Sëñ Alaaji Kunta moo ko koy jox moom it ngir mu waajalee ko màggal gi. Ginnaaw Baye Fall la, 20,000 lañ ko jox, 20,000. Waaw, fukki 10 000 la, fukki 10 000. Waaw, ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci xasida, ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci xadimiye bi te jàlluñu, muy sëriñ Abdul Ahad Bousso ak sëriñ Mame Balla Bousso, ñu ñëw itam ñu jox leen Paas buñ ñibbee rek mu nekk ñaari junni lañ leen di jox kenn ku nekk ci ñoom. Bismillah, mën nañoo jege si xadimee bi. Waaw, Maam Balla, bismillah. Maam Balla Bousso ak Abdul Ahad. Abdul Ahad Bousso nekk fi. Waaw, mi ngi. Ñi nga xam ne ñoo yoroon jongante xasida bi ñu ñëw wax ñu ñan ñoo jël raw gàddu gi. Sëñ Mbacke Diop, bismillah.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa kon bu dee jongante bi nga xam ne moo jëmoon ci xasida yi Serigne Touba yi doon jongante bu am solo, day mel ne ñeent ñi nga xam ne ñoo demoon final, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ, waaye jongante boo gis faaw am ko jong, faaw am koo jël. Sëriñ Baye Thierno Bousso la woon ak Sëriñ Thierno Bousso ak Sëriñ Mouhamadou Mbaye ak Sëriñ Mourtada Mbaw. Ki ko jëloon final bi mooy Sëriñ Thierno Bousso. Sëriñ Thierno Bousso mooy ki jël final bi. Sëñ Mourtada moo jël deuxième place. Xam naa kon dañ koy woo Sëriñ Abou Bousso mu ñëw joxal ñu ko ab neexalam. Moom it xam naa ni ko mbokk yi waxee rek, 10,000 lañ koy jox moom it mu waajalee ko màggalam. Bismillah. Kon sëñ Mourtala ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Waaw, kon sëñ Thierno Bousso day mel daam Baye Thierno ak sëñ Thierno. Kon Baye Thierno moo jëloon première wala Serigne Thierno. Dañuy woo Serigne Bassirou mu sëñ Bas mu sëñ Fàllu mu joxal ñu ko ab neexalam, moo fi teewal Serigne Amsa. Xam naa day mel ne moom it moo jumut 20 lay doon wala. Waaw, kon dañ ko jox 20 yi moom it mu waajalee ko màggalam. Jàmbaar lool, macha Allah. Xaaral sëñ Basiru ñëw. Ah, loolu de ñu ngi koy tuub kon.
Léegi wuy ma, kon man danaa ko dooleel 100 jaalibatul maraaxib incha Allah rabbi, suba dinaa ko jox lu mu bëgg rek, waaye 100 jaalibatu moom leer na ma ne bu subaa dinaa ko jox moom. 100 laa ko ci jox, ndax ñetti jaalibatu ñu doon ko jox, xaw ma ñaar. 100 dinaa ko jox suba bu soobee. 100 daal am naa ko sama kër yoo xam ne moom jox naa ko addee Sëñ Tuubaa.
Ah, loolu de sëñ bi ab soññee la bu baax a baax. 100 Jaalibatul Maraaxib moom yaakaar naa suñ ko mënoon a am dana baax lool. Xam naa man mii de buñ ma ko mënoon joxaale dana baax lool de. Bismillah. Léegi ñaar ñi ci des muy Mouhamadou Mbaye ak Baye Thierno moom na ñëw jox leen seen paas bi nga xam ne moom la ñuy delloo. Xam naa su ko defee nag ñuy soññ mbokk yi nga xam ne ñoo participé woon ci jongante bi nga xam ne jongante bu am solo la. Jàpp naa ne bokk na ci Jongante yi nga xam ne am na solo lool, ñu leen ci soññ bu baax ci gën a jàng xasiday Serigne Touba yi ak di ko gën di mokkal, ndax jàpp naa ne li nga xam ne noonu lay demee, bu ñu leen di natt ci ak mokkal lañ leen di natt, waaye bu ñu leen di teqale tamit ci njuumte yi nga xam ne moom la ñuy juum ci lañ leen di teqale. Njuumte yooyu nag léeg-léeg, comme niñ ko waxee woon ci biir, dana ci am yoo xam ne day dellu ci bindkati xasaayid yi, ndax léeg-léeg bari nañu rafet loxo lool, mel na man di ci commerce, te buñ bindee ba pare duñ ko joxe ñu topp ko. Njuumte yooyu mën naa tax nit mokkal ak xasida bu koy tari noonu la koy taree. Kon loolu ñu koy bàyyi xel bu baax a baax, di xool ñi nga xam ne xëy na seen loxo set na te li ñuy bind wér na, ñuy jàng seeni xasida yiñ bind, ndax am na ci ñoo xamante ni jàmbaar lañ lool, seen loxo rafet na lool, waaye liñ ci wax rek mooy li ci am. Kon ñuy gën di mokkal xasida yi, di ko gën di bàyyi xel, te xam ne jongante la boo xamante ni jàpp nañ ne bokk na ci jongante yi ëpp solo ci ñuy def. Kon ñoo ngi jégalu di jox Sëriñ Ibrahima Gueye mu jàng xasida ci xasiday Sëriñ Tuubaa yi, dal di ñaan ñu tàggatoo ba déwén ak jàmm. Yàlla na sëriñ bi nangu liggéey bépp te defal ñu màggalug jàmm, ñu teewe koy ati at ci barke Borom Tuubaa. Bismillah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.